Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nii seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal jàmm, te it di sàkku ci yéen. Ndax Omar Sall dafa jubloo wax ne maanaam moom dafa am doom ju xam ne bi doom ji juddoo, bi mu amee 16 mois ci la mokkal alxuraan, wala dafa bëgg a wax ne maanaam ci diggante 16 mois ci la doomam jooju jàng alxuraan mokkal ko ci? En tout cas, ak lu mën a xew, boo demee ci vidéo bi nga xam ne moom la Omar Sall waxee wax ji, ci fi mu waxee wax ji, boo arrière tuuti, lii la Omar Sall njëkk a wax.
Daara yi yore xale yu mokkal, mag ñi dañ doon nëbb loolu, dañ ko doon nëbb. Am na xale âge bu muy toll, bu mokkalee dañ koy nëbb.
Dégg ngeen foofu, Omar Sall baatub aas la jëfandikoo foofu, te yaakaar naa bu waxee aas, yéen ñëpp war ngeen xam lu mu ci jublu. Waaye ba tey rek nan teewlu Omar Sall.
Mais léegi da ngay tourné, xale bi 4 at la am, mokkal na alxuraan.
Dégg nga foofu, ba léegi Omar Sall mi ngi jëfandikoo baatub at. At nag moom bu ko waxee, yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko. Waaye ba léegi rek na leen teewlu Omar Sall.
Wër TikTok bi fu ne nga yuuxu turu doomu jàmbur ji, fu ne ñu tudd ko. Mais loolu nañ leen koy moytu. Dafa am loo xam nga, am na âge boo xam ne bu borom mokkalee du yéeme, kooku amul problème. Xale bi am na 7 ans, am na 8 ans, mokkal na, garaaw.
Yaakaar naa foofu la gën a leeree, ndax dégg nga Omar Sall mu wax ne am na âge boo xam ne boo ko amee mokkal garaawul, am nga 7 ans, am nga 8 ans, boo mokkalee garaawul. Maanaam kon ba léegi Omar Sall mi nga waxee ci âge, maanaam ba léegi Omar Sall kon ci âge lay wax. Léegi nag Omar Sall, lan moo garaaw kon?
Mais nga gis léeg-léeg Yàlla indi keemaan boo xam ne xale bi 5 ans la toll, mais kooku yow mi papaam, yow mi yaayam, préserver ko, bañal bu ko kenn wane ci TikTok bi, bu ko kenn yelwaanee, bu ko kenn siiwal, parce que nit ñi seeni bët baaxul, seen làmmiñ baaxul. Bu ñu commencé yéemu sii, xoola xale bi nangam, loolu dañu koy nëbb, loolu dañ koy nëbb de.
Kon ba léegi Omar Sall moom wàccul yoon wi nga xam ne moom la nekkoon, ndax dégg nga ko mu wax ne léeg-léeg Yàlla indi yoo xam ne kiimaan lay doon, nga xam ne xale bi ci 5 ans yooyu lay toll mokkal alxuraan. Ci noonu nag lay waxee ne yu mel noonu kenn waru koo siiwal, dañ ko war a nëbbu. Bay wax ne moom ci boppam sax am na ay doom yoo xam ne dañoo teel a mokkal alxuraan, waaye siiwalu ko, da koo nëbbu.
Man ci sumay doom yi fii am na ñoo xamante ni âge bi ñu mokkalee Qur'an ñemew ko ma woon ko, dama dem ba mu paase ma di ko doog a nettali. Pourtant am naa doom boo xamante ne ci 16 mois la mokkal alquran, 16 weer.
Kon yaakaar naa li Omar Sall bëgg a wax leer na naññi, maanaam moom am na doom joo xam ne ci 16 weer ci la mokkal alxuraan, maanaam bi mu am 16 mois ci la mokkal alxuraan. Kon loolu leer na naññi. Dëgg la ak du dëgg, mën naa nekk ak mënta nekk nag, wallaahu alam, loolu Yàlla moo xam. Waaye en tout cas man waxi Omar Sall jëraluma dóor sama doom. Am na it ñuy wax ne dafa juum, waaye man it jàpp ma ne dafa juum ba léegi, ndax Omar Sall bi mu waxee 16 mois ba pare da koo tekkiwaat ci wolof, daan ne 16 weer. Kon yaakaar naa njuumte moom amul foofu. Kon damay daaneel foofu sama kàddu, di leen indil jàngaatu Serigne Moustapha Gueye ak Serigne Aline Bousso ci wax ji nga xam ne moom la Omar Sall wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Omar Sall, sa wax ji sootul dinaa ci am bàkkaar. Xam naa ne bu ma ci deful tafrit, bootu ma def ci ifraat te bàkkaar lay doon, bu yow ma def ci tafrit. Waa jee wax naan sa doo am doom joo xam si doo mokkal alxuraan ci 16 mois, dangay bañ karaama. Loolu karaama la, te yow dangay faral di weddi karaama. Comme yow dangay weddi karaama nag, dama loolu ku la ko weddil dalaa fay sa bor, ndax nangu woo karaama. Te mokkal alxuraan ci 16 mois bu dul karaama, wax leen ma luy karaama. Am ay waa joo xam si day wax ne luy sa kiraama, luy sa kiraama, ah dangay faral di laaj. Waaye daal bu dee loolu du karaama, kon dara du karaama. Xam nga nag wax ji nga wax ni génn gi ni génn xale yi mokkal ni alxuraan di ko wane baaxul, ndax nit ñi seen bët baaxul, seen làmmiñ baaxul. Yéen nit ngay wax loolu kii man dëgg la, di boole aw askanu lëm, xeetu lëm, xas leen nii seen làmmiñ baaxul, seen bët baaxul. Loolu moom ñaaw njort mënu koo weesu daal. Ndax boole nga sa bopp ci biir, wala yow sa bët baax na, sa làmmiñ baax na? Loolu du waxi dara. Wax ji nga wax nii du waxi dara. Da nga fay fas yéene ànd ak single yi rek, single bu ñëw rek nga marqué sa empreinte. Xanaa fi mu toll yow yaay rakk belloo. Kooku nag man maay rakk belloo, xaw ma su ma yël nan lay def. Yow soo waxul safaan looy wax? Xanaa yaay rakk belloo. Waxoo fi waxi dara, waxi ko soxor rek. Doomi daara yi ñuy génne ñuy def nii alxuraan ñu koy def, ak am ñoo xam ni suñu borom dañ leen liggéeyloo ci alxuraan, ñu ciy def lu kenn mënul, di ci tabax ay daara, di ci def ay millions.
Di dimbali ay xaafisul Quran yoo xam ne àddina weddi woon na leen, ñu leen di dimbali, di ci génnee taarub ni nit ñi ñaq wi nit ñi tuur ci daara ba tax alxuraan mel fi nii mu mel. Nga xam ne yow loolu participé woo ci kooku ndox kook maanaam muy mett sa xol bi di ko Ndakaaru tilleen jàmm gën tilleen ba nga génn naan waru noo wane xale yu ndaw yi, ndax nee nga léeg-léeg Yàlla da koy def. Kon nangu nga ni léeg-léeg Yàlla nattil doomu aadama mooy may ko ay may ba may loolu Yàlla day def lu mel noonu. Ba yow am na sa doom joo xam si ci 13 mois, 16 mois la mokkal alxuraan. Am na koo xam si moo yàq sama xel ni ma, est-ce que dëgg la loolu de? Moom sañu ma la koo bàyyee yow dong. Am naa doom yoo xam si ci 13 mois la mokkal, ci 16 mois la mokkal alxuraan. Loolu de damay duggaale ci biir ni la mel na ni bu dee noo wax loolu, bu dee maag yow noo ko wax, waxuñu dëgg. Waroon na wax dëgg. Léegi nag loolu mën naa am sax mu mën a ne moom, ndax inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Waaye maanaam léeg-léeg nit dana tàmm di wax ay larax, di wax larax, di wax larax, ba mujj même su waxee dëgg sax deesu ko gëm. Dégg naa am na dëkk bu mas a lakk boo xam ni waaju nit ñi miinul ci dëgg moo leen wax ni dëkk baa ngi lakk, fekk da ka daan ko fee saa su ne muy sàq maa ngay lakk, nit ñi daw ba ñëw duñu fa fekk dara. Léeg-léeg mu ne dëkk baa ngay lakk, nit ñi daw ba agsi duñu fa agsi. Ba bis nag boo xam si nag dëgg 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 nag dëkk baay lakk nag, mu wax ko nit ñi toog ni continuer ataaya ji day wax rek, mu wax wax ak nit ñi toog, ndekete wax na dëgg. Waaw, waaye ku mel ne yow nii nag, lii ngay faral di nett ci hôpital yi, di ko nett ci jakarta yi, xisa yu dul jeex, nga xam ni mboolem kuy nett xisa yaa ci raw, xisa yi nga am dul jeex mukk. Te maa ngi yow jotunoo jàng, mooy xanaa ne dangay jàng, war ne jàng leen nangu noo jàng, ndax xam-xam bu leer ci fiq, xam-xam bu leer ci tawxiid, ginnaaw tasawuf sax gëmoo ko, maanaam loo ci mën a wax laa xamul, loo ci wax rek mu bari ay yàq lool, di wax naan cet ci bët ak cet ci làmmiñ ak yooyu yëpp, ba tax nga jël temub lëm ngir bëgg koo indi ngir tilimal liggéey bi ñuy wane xale yi jël trophée ci alxuraan ak Sénégal ni mu doonee réewu alxuraan. Loolu ñàkk caa mën a participer, ñàkk caa mën a bokk tax nga koy ayibal ak di ko sikkal. Ba noppi nag di inscrire, xam nga ni loolaa baax, teel a mokkal alxuraan a baax ak yooyu, ba tax ngay inscrire ni say doom def nañ ko. Ah, ne am na fi gaa yoo xam si du ma fi tudd turu kenn nag, waaye am na gaa yoo xam ne woo leen ñu ñëw càmbar xale bi ba xam mokk na am déet. Oustaz bi ko jàngal itam génn wax nan la demee, xanaa xale boobu moom daa mokkaloon indaale. Xam nga yooyu yëpp xel a koy xalaat, mën naa am du ñaaw jot sax, waaye daanaka léeg-léeg li ki day wax loo xam si moom wax ji war naa nekk dëgg, waaye moom mi ko wax mooy tax ngay jeexi jaax. Ah, damay bañ wax ni gëwuma ko, nit ñi daal sama kaw de, bu dee am naa sañ-sañ ci loolu de, gëwuma li nga wax de, yaakaar naa ni waxuñu dëgg de, yaakaar naa ni waxuñu dëgg.
Sama doom mokkal na alxuraan ci 16 mois. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu ñoruma sax, ndax rafet naa njort ci ne xëy na ci diire 16 mois la, waaye waxut ci âge bi. Loolu nag sama xalaat la, xaw ma loolu la, xaw ma leen la, loolu intéressé ma. Waaye li may wax mooy damaa defoon vidéo bu yàgg ci di wax ci waa bis yi. Gis nga bis bi Albadri defee déclaration di waxtaan ba ni man ci ak murid laa bokk, bis boobu lañ noppee am jàmm ci moom. Pourtant yàgg na ci réseau yi di wane gone yi, di wane ndaw ñi, kenn waxu ci. Loolu dafa am lu ko sabab. Dama bëgg ngeen déglu ma te partage sama vidéo bi ba ñëpp jot ci. Dafa am lu ma yàgg di wax ci ak waa bis. Ku ne xam na seen aqida, li ci ëpp mooy diaboliser ak di jël luñ fuñ gis lu bon ñu jël ko ne xoolal murid yi wala xoolal tijaan yi wala xoolal nangam, fuñ ko gis nag ba gëmloo nit ñi ne leen ñii nii seen sëriñ si la ñuy jaamu, duñ jàng alxuraan. Mor Kebe nee na alxuraan soo yankee dañ ciy barkeelu, seen xasida yi lañ gën a fonk, et cetera et cetera. Léegi ku mel ni Albadri mi génn bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa, waxuma moom en personne, waaye di dugg ci daara yi di wane xale bu am 5 at mokkal alxuraan, xale bu am 6 at, xale bu am 7 at, te ñooñu ña ca ëpp ñii di waa Touba, ñii di waa Tiwaawan, ñii di waa nangam ak sangam. Da ngaa jàpp ne loolu lu neex la ci waa bis yi, parce que aw fen la woo xamante ne nii jamono ko weddi. Léegi lii duñ ko digérer, moo tax nuñ mën a def ci saboter Albadri, gàllankoor ko ba nit ñi dootuñ ko bàyyi xel, nit ñi téye seen doom yi ba dootuñ génne benn xale. Loolu dañ koy def, mais perte ngeen, yàq ngeen ko.
Alxuraan bu Yàlla ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafiduna, ki wattu alxuraan da ngeen yaakaar ne Yàlla da ko du sàmm. Ki wattu alxuraan te gëm Yàlla, Yàlla da koy wattuwaale, ndax Yàlla moo wattu jullit yëpp, moo leen di aar, rawatina ndaw lu mokkal alxuraanul karim. Kooku dañ ko war a wane, ñëpp gis ko pour mën a roy ci moom. Kon lii ñuy wax lépp naan ay cat dafa nangam ak bët, problème bi du cat, problème bi du bët, problème bi mooy seen fen yi ñu fenaloon Sufiyanke yi la ñuy bañ adduna bi xam ko. Te bis nii Albadri def, nga xam ne macha Allah, national, international, ñëpp xam nañ ko. Buñ laajtee ñu ne kii taalibeeb Sëñ Tuubaa la. Mu tey mu dem Tiwaawoon, suba mu dem Kaolack, ginnaaw suba mu dem Touba, ginnaaw suba mu dem bërëb sàngam, di fa génne ay gone yu ndaw yoo xamante ne wat nañ alxuraan. Loolu da ngeen yaakaar dafa neex ci wahabis yi? Neexut ci ñoom. Lii moo sabab seen discours yëpp ñu jëmee ko ci moom. Noonu la ñuy def nit ku baax. Gis ngeen sëñ Sambay, mais ku ne xam ne sëñ Sambay, ndaw ñu bëri ci ñun nungu ñoon déglu sëñ Sambay, ndax dañ naan ci dee rek lay wax, ndax dëggoom ak xam-xamam. Xoolal li ko wahabis yi di wax. Noonu lañ mel ci borom xam-xam, noonu lañ koy def Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima Niass. Mënoo nekk ci am réew, ña fa gën a ragal Yàlla, gën faa weg Yonent bi saa sallam, gën faa jàmbaare ci xam-xam, nga jël ñëpp teg leen. Kuñ tudd nga ne uf, ba pare nga ne bëgg nga Yàlla, bëgg nga Yonent bi saa sallam. C'est faux. Gis nga nii ñuy wane ci daara yi di leen luqati. Pourtant bu doon dañoo wane ay gone yoo xamante ne dañoo nekk naka sudul noonu, Omar Sall mii dina ci xut bokkoon. Yow kañ jarut ngay tiital genn gone, comme yow nee nga lu tudd feebar mën nga koo faj. Ku bët jàpp ñu indil la ko, ku feebar ñu indil la ko nga faj ko, ndax yow yaa ne lu tudd feebar mën nga koo faj à base de petit cola. Kon loolu ay nar la. Cheikh Mat Rafaay waxoon na ko ka ñëwoon këram di tukki, waxtu wu jot ma wax ko, daal di ne fii su ma fi jaarutoon dinaa leen amel àq, ndax dañ ma ne woon duñ ay jullit. Cheikh Ahmad Rafaay mu ngi dund, xam nga, te moo wax loolu. Xam nga duñ ko sosal, ndax moo ko wax te moo ngi dund. Ñan ñoo fen loolu? Ci ñoom la. Noonu lañ fene leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Sëñ Bass xel comme gis ngeen histoire boobu mu doon nettali, nii la demee. Dafa am ay fen yoo xamante ni dañ ko harmoniser woon ba teg ko ci adduna bi, tasaare ko ba ñu bëree bëree bëri gëm ko. Boobu réseaux sociaux yi demeegul nii. Léegi nag lii di génn tey, buñ génnee am Albadri, mu génne keneen, génne keneen, génne keneen, génne keneen, ñu ne ñuy ñan la, ñu ne ñuy ay taalibe Sëñ Tuubaa wala nang, loolu du leen arrangé. Loolu day nësaxal seen daawa. Lii kese mooy wax ji, waaye du ay doom ju mokkal alxuraan ci 16 ans, xale bi téye leen ko. Sa doom bu mokkalee alxuraan ci 16 ans, loolu yow la ak sa doom, loolu Yàlla na ko Yàlla taxaw. Loolu amuñ ci problème. Waaye problème ngeen bëgg nit ñi téye seen gone, parce que gone yi duñ seeni gone, te da ngeen a fenaloon ñii ne leen ñoom duñ jàng alxuraan, ñu génne ay xale yu am 7 ans, ña leen jàngal. Kon fuñ ay lan lañ?